Adji Mass de, xëy naa dama sangu ba pare dugg TikTok, gis Adji Mass dagg-daggee mi, ma woo ko téléphone. Adji Mass dafa neex, Adji Mass ku neex la rek, Adji Mass ku neex la rek. Ma ne ko yow di nga dégg loo déggatul woon ci réew mi. Ma ne ko tegal lépp ci suuf, looy xëy di dem police ak lan lay def police? Adji Mass Gueye, Adji Mass, looy def police? Jaru ko. Woo naa ko, nee naa ko demal nga retiré ci sa plainte yi, ma nga retiré sa plainte. Loo dégg loo déggul woon ci réew mi. Adji Mass Gueye nga dem retiré plainte mi. Adji Mass lan lay plainte? Yow sa nawle jarul ko. Nit bu la defee lu la naqari, del jël lu baax li ngeen mës a séq nga teg ko ci lu bon li. Te yow amoo kenn koy rendre compte. Yow nit ku baax nga, Adji Mass. Li ma la waxoon léegi moom laa lay waxaat ci direct bi. Bu def yooyu sax, loolu bu ko def. Léegi dañuy développé. Ah, damay sant Yàlla, ma julli ci yonent bi, sant samay ñaari waajur, di gërëm population Sénégal laay gërëm man bala dara xew. Parce que donc bu ñu gisee ma taal sama live bi, nit ñi dañuy ne Mame Ndiaye Savon taal na live fam bi, dafa war a wax ay bal. Chéri, man maa mag loolu. Man su ma taxawee ci live bi di waxate ay bal, dañ maa war a dóor ba ma tëdd. Man lan laay wax? Man lan laay wax? Mais donc dinaa génn communiquer comme nit ñi naan Mame Ndiaye Savon na bàyyi di génn di wax. Yéen da ngeen a neex. Man su ma amee lu ma war a wax, dama koy wax vite fait. Man nit du ma teree génn ci réew mii, nit amul ku may teree génn ci réew mi. Donc li may wax mooy damay sant Yàlla, ma julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax, di sant Fallou aw bu su jëx réew ma càmmiñal Mariama Kunta bàyyi Sëriñ Abdou Karim, di ñaanal ki nga xam ne mooy aji ki dem, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjanay firdawsi, Yàlla na àjjana nekk këram, di ko jaale seen waa kër, di ko jaale àdduna, di ko jaale Afrique. Ndaxte donc ñun ñoo ñàkk, ñun ñoo ñàkk. Ñun mën nañu rayante, mën nañu dóorante ay jaasi, mën nañu defante, waaye kenn yéenantewul dee, kenn du ko yéene doomu aadama. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, fi mu jóge fi mu jëm gënal ko ko fuuf fuuf fuuf. Yàlla na Seydina Muhammad Rasulullah leeral yoonam. Sëriñ Babacar mi mu yaakaaroon àdduna ak àllaaxira, Yàlla na ko teeru ci àjjanay firdawsi. Du ma rus di ko wax, du ma rus di ko ñaanal Yàlla sunu borom, du ma rus di ko gën a ñaanal Yàlla sunu borom. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjanay firdawsi. Xam nga tax du ma rus lool? Parce que man jullit laa, man jullit laa. Su may julli dama naa ashadu laa ilaaha illallah, ashadu Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon man jullit laa. Sama mbokku jullit bu wàññeekoo, dama koy ñaanal Yàlla sunu borom, Yàlla leeral yoonam. Ma koy ñaanal Yàlla sunu borom, Yàlla leeral yoonam, jéggal ñu sunuy bàkkaar.
Bluetooth mode.
Faatu, kaay wàcce rajo bi. Wàcce ko ci suuf ba mu saa. Waa, xam naa wàcce ko, dafa tàng, moo tax ventilo bi la muur. Waaw, mais wàcce ko ci suuf.
Bluetooth mode.
Yaa ngi dégg? Di ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla na suuf oyof ci kawam, di ko jaale yaayam, di ko jaale jëkkëram, di ko jaale seen famille yépp nag. Di leen wax ne leen ñoom ni ñu amee lu leen metti, man mii toog ci internet bii noonu laa amee lu ma metti. Di ko jaale famille, di ko jaale ñépp. Li nit ñi di wax nag, loolu concerné wu ma. Ay dëmm rey la ba pare jaale la. Dañuy sant Yàlla, di julli ci yonent bi. Li ma waxoon rek laay waxaat: Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, gën gi mbindeef, tuumaaloon nañ ko. Kon donc ñun bu ñu tuumaalee, gënuñu yonent bi, gënuñu yonent bi. Kon dañ koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Boo gisee nag li tax ma di ko ñaanal tey, bu ma toppoon waxu sénégalais du ma ko ñaanal. Su ma toppoon waxu sénégalais du ma wax ci ki nga xam ne mooy aji ki dem. Mais man Yàlla laa yaakaar ak yonent bi ak Alaaji Fàllu Mbàkke ak Fàllu aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma rem. Man ñooñu laa yaakaar. Man tey jii ñoom seen waa kër, bis bu ñu génnoon wax ma wax ji ci la may metti. Mais comme waxu internet la, du ma metti, ndax ñoom seen waa kër tey boo leen yeewoon tey ne leen pëq pëq, ne leen Mame Ndiaye Savon, dinañ ne la loolu amul, diw dafa feebaroon. Te ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla na suuf oyof ci kawam. Bu fekkee ni man damaa am xolub kiñaan wala tey kii fii mu tëdd dama koo yéene, Yàlla bu ma ko rawee dara ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Daw ma dëj ba parce que mënuma dem. Tuuma dafa metti, tuuma dafa metti. Mënuma dem seen kër parce que tey bu fekkee seen waa kër xam nañ kii si conscience yi la gaañoo, mais comme donc ñu ngi wax wax yu ñaaw yi. Tey ku nekk xol nga yor, ku nekk xol nga yor, ku nekk sidit nga yor, ku nekk xol nga yor, ku nekk sidit nga yor. Te mbokk dafa sax ci xol, ndax tey ku ne da koy xool ci sa mag, tey ku ne da koy xool ci sa mag. Tey sa mag bu génnoon àddina, ñu toog ne diw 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 moo ko génne àddina, diw moo def nii, même boo ko gëmul di nga am loo jàpp ci sa xol, di nga am loo jàpp sa xol. Mënuma dem jaale ji parce que wax ji dafa ñaaw, wax ji dafa ñaaw. Comme man ak moom musuñu gisante, musuma ko gis, musuma ko teg bët, xaw ma palaasam, xaw ma këram, waaye maa ngi massawu seen waa famille, di leen waatal ci Yàlla ak yonent bi, amul dara lu ma leen jàppal. Te aji kiy dem amul dara lu ma koy jàppal. Baal naa leen ci xol bu sedd guy, ndax ñoom waxuñu ma dara ba ma war a acharné wu ci ñoom. Man waxuñu ma dara ba ma war a toog di wax n'importe quoi. Tey bu seen waa kër génnoon wax nag, bu boobaa man dinaa jël samay responsabilité. Mais comme seen waa kër waxuñu ci waxu internet bi la, damay jàpp ba set, ma julli, ma ñaan Yàlla sunu borom, te duma tee ñaanal aji ki dem. Tey ak suwu bis lu mu metti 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 metti, ñun ñëpp xaj nañ ci, ndax mi ngi daan jaay côté muy neex, may jaay sama côté. Te barki Seydina Muhammad Rasulullah, gàmmu daaw laa gëj a wax ci moom, te leer na yéen ñi may seetaan. Te gàmmu taaw laa doon ko ambiance di ko tooñ, mu génn wax ci laa génnee baalu ko àq, ne ko ah, comme donc damay sëw bis ñuy kaf di foo di reetaan te neexu la, dootuma ko waxati. Te ku waxal Yàlla te Yàlla rek tax ngay wax, ci laa gëj a waxee ak moom am na un an, tey Yàlla jëlee ko fi. Te su ma xamoon ni Yàlla da ko fi jëlee, kon du ma ambiance ak moom, du ma ko tooñ, du ma ko wax naka sudul noonu. Mais Yàlla nag li muy programme ak li muy def du nit a koy xam. Nit li muy programme, Yàlla li muy war a def suba ak li mu war a def ginnaaw suba du nit a koy xam. Ndax tey jii am na ñu bari ñu génn ni jaaykatu diw bu mag dina accidenté. Dem naa Touba aller ak retour, ñëw ci jàmm, fa xastaluwuma. Kon Yàlla li mu war a def ëllëg du jaamam la koy wax, moom mooy toog ba mu neex ko mu def li ko neex. Kon dañuy sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur. Mais nag duñu tax a jàng. Man su ma toogee am ñu naan Mame Ndiaye Savon mënul communiquer, Mame Ndiaye Savon xamul àddina, Mame Ndiaye Savon amul entourage. Man ay ree da ngeen ma koy def. Xam nga lu tax? Man awma entourage. Man su ma amul woon entourage, li ma réaliser ci dëkk bi dinaa ko réaliser. Man su ma amul woon entourage, li ma def ci réew mii dinaa ko fi def. Tabax ay kër, di luye, ubbi say place, di jox sa yaay dépense, di jox sa papa dépense, di jox say famille ñëpp dépense, ñëpp yaakaar la. Loolu ku amul entourage doo ko def. Mais dafa am ñoo xam ne bu dara amee ñoom dañuy buruxloo, ñuy wax, ñi la bëgg di wax, ñi la ñàkk bëgg di wax, ñi say noon di wax, ñi dul say noon di wax. Waaye man nit ëpp ma entourage. Mame Ndiaye Savon amul conseil. Yéen ñiy wax Mame Ndiaye amul conseil, yéen yéen a amul conseil. Ndax yéen ñiy wax Mame Ndiaye amul conseil, yéen ñooñu tey lan ngeen réaliser ci réew mi? Lan ngeen réaliser ci réew mi loo xam ne Mame Ndiaye réaliser ko ba nga xam ne moom la ñuy taxaw tey naan Mame Ndiaye amul conseil wala Mame Ndiaye dugg na fi? 150 Mame Ndiaye Savon moo leen gën. Man amul ku may bokkal TikTok bii nga gën ma, wala nga ëpp ma personnalité, wala nga ëpp tonalité, wala nga gën maa xam àddina. Man nit gënu maa xam àddina. Xam nga lu tax? Man damaa yaru ci kër gu mag, xam bu baax àddina. Man sama maam moo ma yar, te da daan wax ci man baat yoo xam ne amul kenn koo xam ne rek sa maam daan na toog di la ko wax, te bu la ko waxee di nga muus. Gis nga bi wax ji amee ci laa xam ne sama maam sori na ma, ndax da daan ma wax benn kàddu, da daan ma muñal. Daf ma daan wax muñal, di ma wax kàddu yoo xam ne ndekete kàddu yooyu sama maam daan ma wax tey la waroon a feeñu tey. Man bu ma yoroon bakkan di reye, sama maam du génn àddina, ndax kenn gënu maa bëgg sama maam, ndax bu dee benn fan lu baax ji na ma ko. Man su ma doon reye sama nijaay bi ma demoon Baqiya du génn àdduna, kon sama famille kenn du génn àddina. Man bu ma yoroon bakkan, sunu famille kenn du génn àddina. Sama famille ñëpp, xaaj bi ñëpp a génn àddina. Sama xaaju famille ñëpp a génn àddina. Samay nijaay yoo xam ne xamuma leen, samay ñi ñoo xam ne xamuma leen, ñoom ñëpp ñu génn àddina. Kon tey bu ma yoroon bakkan di rey, Kon sama famille duñu génn àddina. Waaye damay sant Yàlla di julli ci yonent bi ma Yàlla mayee baay ju baax. Sama papa dama koy sant di ko gërëm bi ma Yàlla mayee waajur bu baax a baax a baax. Man sama papa du li coon sekk ne woon, du ma ne maa fi gën yaay waaye mbindeef gënuma yaay, waaye man du ma ne maa gën baay ci àddina waaye mbindeef gënuma baay. Ndeysaan, man ak sama xol bu rafet, man ak sama xol bu rafet, si rox su laa yëgee dëj bi. Gis nga bi ma yuuxoo, sama papa dafa génn, mu ne lan la? Ma ne diw moo gaañ. Sama papa ne kan la? Ñoom xamuñu ko. Ma jooy ba pare, sama papa ne ma toogal, ma toog. Mu ne ma Yàlla moo indi woon kooku te moom moo ko jël. Boobu waxaguñ sax wax yu ñaaw yi. Te li ko yóbbu du la fi bàyyi. Nit bu deewatee bul ko yuuxu, dee ko ñaanal. Ma ne ko papa, xamoo lan moo laxasu ci biir. Sama papa ne ma ak lu mënti laxasu ci biir, nit bu deewee lii nga def bu ko defati, del yu bul yuuxooti. Boo bu la fekkee nga toog, gën a la toog, nga julli ba set, nga jàpp, nga ñaanal aji ki dem. Ñu toog toute une journée rek, wax yi commencé, wax yu ñaaw yi rek, may jooy. Sama papa ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah. Mu ne ma barki Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bu dee man maa la jur ci farataag Yàlla ak sunna Muhammad, ñu tuumaal la wax ju ñaaw ji, man sa baay ji, man maa la wax nga muñ. Mu ne ma def naa ci yow loo xam ne àdduna bu doxee ba nga def nit lu bon, dina la topp ba say sët sëtaat. Waaye képp ku la def lu bon, bu dee du këpp ci kawam, ma weddi ci tarixa seex, ma weddi ci tarixa seex. Waaye bis boo defee doomu aadama lu bon, yow doo ko fekke, moom du ko fekke. Wax ji di dem, sama papa dafa yor TikTok. Wax ji di dem, wax ji di dem, wax ji di dem, wax ji di dem. Sama papa jour boobu noonu dafa tëju toute une journée di julli, di jàpp, di wérdi, di julli, di jàpp, di wérdi. Sama papa di julli, di jàpp, di wérdi. Sama papa dafa set wecc. Bu ngeen gisee photo bi ma dugal ci internet bi, sama papa xamul sax lan mooy showbiz. Taalibe seex la, daray caaxaan nekku ci, daraay lenn loo xam ne tey dañuy yàq doomu aadama wala doomam di ko def nekku ci. Yéen xam ngeen ni man sama papa àndut ak man ci dara. Man sama papa lu tar la may tegal. Man sama papa mayuma dara. Man damay dem ba léeg-léeg su du woon sama papa, li may fàttaliku ci moom ak bëgg gi ma bëgg, damay taxaw ni carrément sama papa juruma, daf maa bañ, ndax lu metti li may tegal. Su ma amee kër, mu ne ma sa kër gi baaxul. Su ma amee kër, mu ne ma tabax bi baaxul. Su ma amee kër, mu ne lu tax nga def premier étage, yow doo naanaan, di ma xas. Damay jékki-jékki saa rek man ma siisu, ma wax sam papa, ma ne ko waa yow man lii laa am. Ndakate boobu moom waxuma pour dara, dafa bëgg ma am jom. Jour bi ngeen ma tuumaalee, jour bi ngeen ma waxee wax yu ñaaw yi, ku ne lal sa live wax, sam papa ci TikTok bi di seetaan. Sam papa dafa jàpp ba set, tëju toute une journée di julli, lekkul naanu, di julli, di woor, di julli, di jàpp. Mu ne bu fekkee man maa la jur, xoolal bi ma man maa fëgg sam papa pour ma ubbi ngoon gi, parce que yërëm naa sam papa, lekkul naanul. Ma ñëw fëgg ko mu ubbi, mu fay làmp yi, def lépp, dugg ci biir yor kurusam di wér di. Ma ñëw fekk sam papa, fëgg ko ubbilu ma, ma fëgg ko ubbil ma ko, ma insiste di fëgg, sam papa ubbil ma, ma fekk ko mu yor kurusam, may jooy sukk ci ay tànkam. Sama papa dama Maam Njaay, ma ne ko ah. Mu ne ma bu la dara jaral ci àdduna nga def nit lu bon, waaye def naa ci yow lu waay def ci yow, bu fekkee du këpp ci ak ci kawam, lu taalibe seex raxasoo ma naan ko. Tuumaal bii ñu la tuumaal, muñ ko te Yàlla rekk tax. Bis boo ko muñee, xam naa la dangay génn nga wax wala nga wax lu ëpp, ñu jël lépp këpp ko ci sa kaw. Bis boo noppee nga jàpp ba set, nga dem julli ji, nga ñaan Yàlla sunu borom ne bàyyi naa lépp ci loxo Yàlla, Yàlla dina la setal ba nga set. Sam papa moo ma wax lii. Sama papa mag la léegi. Man sama papa daf maa yàgg a aar ba ma nekkee xale. Man depuis ma nekk ma am 10 ans la ma sama papa commencé sang saafara ba nii ma toll. Loolu tey moo répété wu ci sama yaram. Du ma ne nit du ma gaaw a jàpp ci gàllaaj, ndax Seydina Muhammad sax dañ ko doon jàpp ci gàllaaj, dañ ko daan njabar di ko jàpp. Waaye pour nga jàpp ma du yomb. Te man dama am ay àndandoo, te sama waajur xam na man li ma dugg man bi ma nekkee xale ba tey maa ngi moom. Man su ma toogee rek bay wax, di nga xam ni kii du nitu kase. Sama waajur bu góor wax ma ay wax, Ne ma demal, teguñu si 2 fan, 24 heures, lépp commencé leer. Man sëñ Fallou rek laa am. Man bis bu sëñ Fallou génnee ci sama àddina, bis bu ma toogee ba waxatuma waxu sëñ Fallou, yàlla na ma yàlla rey. Man bàyyi sëriñ Abdou Karim rek laa am, aller ak retour. Man Fallou aw bu sa jëx réew ma rek laa am. Ma jàpp ba set, jënd sama kaamir, jënd sama xasida, jënd sama kurus, jënd sama sijaada, dem ba barabu sëñ Fallou. Gis nga bi ma laalee barabu sëñ Fallou, damaa jooy ba set. Ma ne ko Fallou aw bu sama yow rek laa yaakaar, bi mu mettee yow rek laa gis, ndax damaa tolloon moment yu difficile, moment yu méttee méttee métti sama àdduna. Ma jàpp ba set, paas jóge Sénégal, jóge Dakar, dem Touba fekk ci Serigne Fallou. Booba kenn amul intermédiaire sama diggante ak Serigne Fallou Mbacke. Ma tëdd ci barabam di nelaw di nelaw. Sama doom ji sëñ Fallou fa la njëkk a yëngoo. May jooy di ko expliquer sama problème, di jooy di ko expliquer sama problème ba nelaw. Ma ne ko bu dee damaa amoon ay problème ñëw ci sa barab bi di ko jooy ba lépp dëdduma, tuumaal gii ñu may tuumaal ak ku mu mënti doon ak fu mu mënti jóge, yàlla nga ma àtte ak moom sëñ Fallou. Waaye sonn naa jooy ni ko Fallou aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma rem, sonn naa. Parce que nit mun nañ ko jiiñ lépp ci àdduna. Mun nañ la wax caga nga muñ ko, mun nañ la wax les benn nga muñ ko, mun nañ la wax nit ku bon nga muñ ko, mun nañ la tuumaal lu bon nga muñ ko. Waaye bakkan dafa foor. Ngeen jël bakkan ak ni mu fooree, yàlla fi muy defaree bakkan kenn fekkewu fa ba di fa dem. Ngeen ne Mame Ndiaye Savon moo rey diw. Ma ne ko sëñ Fall, bu dee takke naa ci lu toll ni tarafatal ay ni, yàlla bu ma raw te yàlla bu ma amati dara ci sama àddina. Bu dee sama xol bi dafa set wecc wecc wecc, yàlla nga ma àtteeg jaamu yàlla yi. Ñëw toog mu metti nag, moment difficile yu metti yi, képp ku la ci woo mooy sa mbokk, képp ku la naan bàyyil mooy sa mbokk, képp ku la naan defal nii mooy sa mbokk, képp ku la woo téléphone mooy sa mbokk, képp ku la vocal mooy sa mbokk. Défendre naa ku ne ci réew mi, wax naa ku ne ci réew mi. Tey bi sama bi tey biñ ma jiiñee tuuma bi, am na ñoo xam ne ñoo ma gën a jege, dañoo toog croiser balaa di seetaan te jiwuma leen lool. Nit ak loo mënti joteeg moom, lu mu rëy rëy rëy, waslul àq ni kii de xam naa ko, bu dee benn fan sax ànd nañ ko, waaye lii ngeen koy tuumaal nekkul ci moom. Yow waxaloo Maam Ndiaye, dangaa waxal yàlla rek te yàlla rek tax. Mais da ngay gis ñoo xam ne dañuy zibile, gis ñoo xam ne dañuy gën a puus wax ji mu jëm kanam, gis ñoo xam ne dañuy gën a kontaan ndax ji nañu Maam Ndiaye lu bon, parce que Maam Ndiaye moo leen di déranger. Ma boole lu ma neex ak lu ma naqari, ndax àdduna boo ci nekkee chaque jour bu yàlla sàkk dalay jàngat. Àdduna boo ci nekkee chaque jour bu yàlla sàkk da ngay gën a xam àddina. Dama dem ba homme de loi yi di ma woo téléphone naan ma bul wax lii, bul def lii, su dee am nga lu la naqari ñëwal nga def lii wala nga def lii, parce que defuñu ko seen liggéey méngoowul ak loolu, waaye dañoo xam tuuma biñ ma teg ak ni mu mettee. Man lu ma bañ nit ki bañ nit ki, wala ma rey ma xulloog nit ki xulloog nit, sëf dee dee doomu aadama te ngay jullit di nodd ci baatu laa ilaaha illallah muhammad rasulullah, waroo ko yéene sa moroomu jullit. Tuuma bi dafa rëy te jeexagul de, dina desaat yeneen yoo xam ne dafa war a génn, dina desaat leneen loo xam ne dañ leen a war a weer. Damaa jàpp ba set ànd ak yàlla ak yonent bi ak Allah ci Fàllu Mbàkke, ñaan leen yàlla te ñaan yàlla bii ma leen ñaan yàlla nit du ko dindi ci àdduna. Moment difficile boo ci nekkee ku la woo mooy sa mbokk. Bijou Ngoné woo ma, Maam Ndiaye Savon, ma ne ko ah, mu ne ma bul génn, àndal ak yàlla ak yonent bi. Maam Ndiaye Savon, ma ne ko ah, mu ne ma man Bijou Ngoné maa lay wax lii, àndal ak yàlla ak yonent bi. Tuuma dafa metti waaye muñal. Man dafa am moment yoo xam ne bu ma ci tolloo ku ma woo duma la jël, ku ma jël rek respecté naa la. Te boo gisee ñi ma woo ñëpp jëluma kenn, dangay bàyyi message, su ma xoolee ma tontu la, wala nga woo ma après ma envoyé la message. Mais du ma moment difficile yooyu, parce que moment difficile yooyu boo ci tollee am na ñoo xam ne dañ lay woo Ne la bu doon man nii laay def, bu doon man nii laay def, te ñoom bu doon ñoom du ñu def dara. Léegi donc ñoom dañuy ëlbati sa xel pour yow nga wax loo xam ne sénégalais yi dañ lay xeeb. Ndax man ñi may déranger dafa bari. Man population laay déranger, man population laay déranger, man dofuma. J'ai baissé mes mots. Ku yaakaar ni Mame Ndiaye Savon dafa dof, yow yaa dof. Dof du réaliser, dof du tabax Touba lu mel noonu, dof du tabax Dakar lu mel nii. Te donc loo leen xamul, sama kër dafa pare nii, damay dem vidéo ko dugalaat ko ci internet pour ngeen xam ne man dara safuma. Kër gi sama bàjjan war a tuxu, damay dem nii léegi vidéo ko dugalaat ko ci internet bi pour ngeen xam ni dof bii ngeen yaakaar ni dafa dof, yéen a dof. Soo gisee su problème amee du ma jël kenn, parce que dafay am ñoo xam dañ lay woo di la influencer, am ñoo xam ne dañ lay woo pour ne la defal lii, defal nii, am ñoo xam ne seen arrangement dong moo tax mu leen ñu lay woo. Séeri bete bete yaay Juma Caam génn na wax ci man, pourtant daf maa woo, bàyyil ma ay message. Pourtant bu mettee du ma ko, su naqaree su comme bu neexee du ma ko dégg, su neexee man du ma ko dégg. Mais donc boo nekkee ci moment difficile, ñi lay woo ñooy say mbokk. Te man maa ngi moom gëj nañoo Daba Caam, man ak moom gëj nañoo déggante, mais tuuma biñ ma tegal ni mu mettee looloo tax mu woo ma téléphone. Ñëpp a ma woo, amul koo xam ni rek sama nit nga wala mës naa séq ak yow teraanga, problème bi am te woowoo ma téléphone. Am na ñoo xam dañoo toog di sotti seen bañ di naan ñaw. Nit ak lu moment difficile difficile, nit waroo koo yéene lu bon. Bu dee benn fan lu baax ànd nga koog Mame Ndiaye Savon, bu dee raykatu nit xam nga, bu dee defkatu lu baax xam nga. Yow li gën a rafet sax, man ñaata nit laa défendre ci réew mi, mais day tax nga xam sa bopp. Beneen Mame Ndiaye Savon ngeen di gis, bu ngeen déggee beneen Mame Ndiaye Savon ngeen di gis. Mame Ndiaye bi toog, kenn du ko tere ambiance, kenn du ko tere kaf, kenn du ko tere sëw biis, mais kenn du ko xañ TikTok bi. Waaye nag day defaraat toogaayam. Toogaay bi may defar du yéen, man maa toog ba yedd sama bopp war a defaraat sama toogaay. Xam nga toogaay bi may defaraat mooy lan? Mooy man ni ma gentuwee bëgg nit ñi, man kenn bëgguma. Dangay jël ay nit sax présenté leen te leen ñuy defante loo xam ni seen biir. Yow dangay toog nga ni ndax ñi yow say noonu lañ, te yow lu baax ngay séq ak ñoom. Sama problème bi li ma jàngal dafa bari, problème bi li ma jàngalaat ci àdduna dafa bari. Pourtant damay toog di waxal nit lu baax ci TikTok bi, te li may wax ci lu nit ki lu baax damay bëgg lu ko neex, mais defuma, defaluma dara. Barki Seydina Muhammad, mais man maay seet geste bu jekk, geste bu nice, ma bëgg ko def ak sama nit. Mais day tax nga xam àddina. Problème bi daf maa yee ci àddina. Damaa xam ñi ma bëgg, xam ñi ma bañ, xam ñi ma toppee alal, xam ñi ma toppeewul lu dul alal, xam ñi nga xam ne dañoo tafu ci man te Yàlla rek tax, xam ñoo xam ne tey tafuwuñ ci man te Yàlla rek tax. Am na ñoo xam ne tey man maay seen rival. Bi màggal gi jotee laa xam ne ñii maay seen rival. Man taalibe laa, man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul laa yaakaar àdduna ak àllaaxira. Lu ma def Touba ren, bu déwénee ñu tere ko, duma ko defaat. Am na ñoo xam ne dañoo toog ni Mame Ndiaye Savon dañ ko tere biir Touba te dara amu ci. Jour bi affaire bi amee ci waaju ci xalifa Serigne Fallou Mbacke laa dem. Jabaram boole ma ak moom, ma dem ba ci xalifa ba, mu dugal ma ci saalam, ma diis ko sama soxla, mu ñaanal ma. Man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul rek laa gëm. Man Serigne Fallou laay gëm ba koroog yombal xiyaam. Bu koroog yombal xiyaamee, bu ma deewee, bu ma dekkee, su dee du ma gisaat Serigne Fallou Mbacke, Yàlla naa deewaat ci jour boobu. Man taalibe laa, man awma lu gën Touba, te chaque weekend maa ngi Touba. Man bis bu ma demee tey ba waa Touba, bis bu ma demee tey ba waa amee, tëjal ma bunt ba ma pare, tëjal ma bunt bi. Non, non, tëjal ma bunt, waaw, tëjal ma bunt ba ma pare, damay direct. Yaa ngi dégg? Tëjal ma bunt bi. Yaa ngi dégg? Bis boo xamee ni man tey jii toog naa, man Mame Ndiaye Savon, man toog naa, man Mame Ndiaye Savon, ba ñu tere ma biir Touba, du ma tee ànd ak Serigne Fallou Mbacke, ndax Serigne Fallou laa bëgg. Bis bu ma toogee man bañ ne Mame Ndiaye Savon dootul dugg biir Touba, ma ànd ak Serigne Fallou Mbacke, te xam ne Serigne Fallou Mbacke fu ma nekk rek dina ma fa fekk, ndax lu ma mel moom moo ma ko def. Man taalibe laa. Bu déwénee lépp loo xam ne dama koo defoon Touba, ñu ne ma bu ko def Touba, barki Seydina Muhammad Rasulullah, pare naa pour taxaw pour bàyyi ko biir Touba. Mais Touba nit duma fa tere, ndax xam nga lu tax? Li ma gën a bëgg sama àdduna Touba la nekk, muy Serigne Fallou Mbacke. Sama kër luyewuma ko, abalewuma ko, parce que chaque weekend damay dem Touba.
Jege sama sëriñ.